Yéen a jàmm baax.
Waaw, ñu ngi sant. Kooku?
Baye Sall Aj.
Sëñ Baye
Sëñ Baye Sall Aj.
Waaw. Ngeen.
Ndeysaan.
Baye Saliou Aj.
Waaw, Baye Saliou Aj, waaw.
Ñu koy ziar baax, moo ko suñu xarit Diop moom génn.
Waaw.
Borom la 13 janvier. Altine bi ñu jëm.
Ndeysaan.
Soob Yàlla, incha Allah.
Incha Allah. Waaw. Waaw, léegi dama ne, xam nga gars yi am na jàngkat yu bari baas la ñuy jàngal.
Baas, waaw.
Mbooloo la ñuy jàngal daal. Maanaam bu baas bi feesee daal la ñuy gën a mën a jàng. Wala ñuy dugg fekk fa mbooloo mu bari la ñuy gën a mën. Am nañ bu duggee fekkuñu fa baas ba kenn, duñu jàng, wala boog lañ war a jàng, maanaam duñ ko jàng, duñ ko fa teg daal.
Man de Yàlla daa dogal. Heure boo ma jox man ni ma heure bii nga war a jàng. Su ma ñëwee ma xool baas bi ami nit rek. Mu ñàkk ami nit. Man comme ça man li ma concerné mooy man ki ma woo ci jàng yi.
Waaw.
Man su ma xasee bay jàng, donte suñu ñëpp demoon ñibbi sax. Man sama diggante ki ma woo, man daal ki ma woo na ñëw toog rek. Su toogul nag.
Waaw.
Man mën naa ñaan dem ñibbi. Ndax kenn ëpp na fulla. Ndax li ñu yor moom, dañ daan xam nga ndëndu buur la.
wurus Kenn du ko tëggal Dëgg la.
tëggal baadoo la. Ok, ñun xam nañ.
Waaw, bu dee ku mel ni man nag woo la ba pare dem ca ñeneen di dalal gan ñeeg di sol yéreeg nga heure bi jot nga ñëw gisoo ko.
Ok.
Boobaa muy waaj pour teewlu si ñaari fan nga ñibbi, boobaa dina métti di. Salaamaaleykum. Bismillah. Waaw. Bismillah. Dagg na, waaw. Waaw, parce que boobaa bu dee ni ki la woo dafay di dalal ay ganam. Kon boobaa nooy def?
Boobaa man ma dinaa comprendre. Ndax man xam nga bis. Xam am na lu ma ci xam.
Waaw, waaw, yéen jàngkat xam ngeen bés.
Damay sant Sëñ Tuubaa baax bisu gàmm ba ci ñetti fan ya.
Waaw.
Xam naa ci dara. Yenn saa yi nit wala cérémonie bi tàmbali. Nga war a jàll ci biir baas bi. Am ñeneen gan ñoo xam ne dañoo ñëw.
Dëgg la.
Pour di waxtaan ak yow.
Dëgg la.
Am xam nga rek am yoo xam ne dañ la koy indi ci ay teraanga ci biir ci bis bi. Nga toog foofu di leen sant Waaw kay.
war a maslaa ak ñoom.
Te xam nga mënoo jee jóg ñu indi la ay masla, ay kii.
Ay
nga dem ba ay teraanga bari nga dem bàyyi leen fa.
Waaw, da di koo ci bàyyi mu mer nag.
Waaw kay.
Bu dee jàngkat nag moo lay comprendre.
Waaw, mu yaakaar ne dama leen yëgul.
Dëgg la.
Loo tax bi Yàlla daanaka mujj gi fa xaw a xat ak man loolu daal.
Ndeysaan.
Mbooloo mi xaw a am nu mu demee lool.
Ndeysaan.
Waaye lépp sëriñ bi la rek.
Wallaay lépp sëriñ bi la. Salaamaaleykum. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi ñuy ziar.
Waaw, nahnu kazaalika. Kooku?
Suñu àll laa soxla woon.
Kooku kan la? Yow la kan?
Ah.
Yow noo tudd?
Modou Seck Tivaouane.
Sëñ Modou Seck.
Waaw, ca bismillah, sëñ Gaara ngi dégg.
Ñu ngi ziar baax. Ñu ngi ziar baax.
Ñu ngi la koy delloo baax, suñu yaay.
Waaw, ñu ngi ziar baax, sëñ Modou.
Naka coono yi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Sëñ Tuubaa baax.
Waaw, macha Allah, ñu ngi bàyyi xel jotaay bu baax a baax.
Ndeysaan, jaajëf, jaajëf sëñ Modou.
Di ñaan saa borom doon laa taxaw rek.
Amin, amin.
Amin waay.
Doon laa defal tawfeex.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke Cheikh Amadou Bamba.
Amin, amin.
Yow daal fi nga teg sa tànk daal fi la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di ko teg, Yàlla na Yàlla sëriñ bi dimbali rek.
Jërëjëf.
Ba li nga bëgg yëpp nga am ko.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke Matlabul Fawzeyni.
Amin, barke sëriñ bi.
Ñu ngi lay jaare baax a baax, jotaay bi moom ñu ngi koy teelu bu baax a baax, dara rawuñu.
Jaajëf, jaajëf sëñ Modou.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Xol sedd na ci lool.
Jërëjëf.
Waaw, di sant waa rajo bi ñoom it bu baax.
Ah, jërëjëf sëñ Modou. Jërëjëf sëñ Modou Seck.
Jërëjëf, macha Allah.
Ñu ngi koy ziar baax, di ko jox wàccuwaayam.
Sëñ Modou, waaw.
Di ziar dëkk ba mu nekk. Mboolem xalifa yi yëpp.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay ziar baax.
Waaw, bismillah.
Jërëjëfati.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kooku kan la? Bismillah. Waaw, dafa mel ni kooku génn na.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Ale dafa toll woon ci point boo xam ne nii faaw ñu yaatal ci, ndax léeg-léeg ab jàngkat di jàng, ndax sama xamanteeg yow li ko waral, maanaam lépp xasida yi la, lépp Serigne Touba la. Ndax ñun ñooy jàmbaari Cheikh Khadim, di ko liggéeyal ci Alxuraan, waaye nag di durus xasidaam yi bu baax a baax. Di la wax ne dafa am ñoo xam ne booy jàng ñu ni donte baas ba kenn nekku fa, ñàkkut am na ko tëdd ci lalam di la bégee ba bëgg a yeewu daggi nelaw. Ndax mas na maa dal fii may dëkk Corniche su Daara Jolof. Benn waay di jàng, bu ma tuddee turam sax dina ma xam, moo ma jàngal sama ngénteel taaw sax.
Waaw.
Ndax moo tax maanaam nit buy jàng bul xool ne baas bi fees na, ndax nit a nga tëdd këram. Maanaam di la déglu ba am yéen a fekk si la ci baas bi jox la addi bari.
Ndeysaan, lu wér.
Bi muy jàng noonu, ma ne diw a ngi jàng. Fekk na du diw, da koy roy comme nii ngay def rek. Ci laa jógee to xaaj guddi gi dem. Ma demee fekk muy jàng ab daayira, ay gano yu ndaw. Ay xale yu ndaw la ñu sol ay déguisement. Nga xam ne maanaam boobu xamanteeguñu, ma ne kii de fas na yéene naa yóbbu ko jaare jaare.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu jàngal ma. Yaa ngi dégg? Ca loola laa ñëwee taxaw seetaan ba sama xol sedd, ma dëpp daal di dem ñibbi. Bi Yàlla dogalee it, Ñu dem a dem ba war a ba sama soxna yeeweeku. Moom laa woo mu jàngal ma ko. Ba ma ko jàngal, li nga wax bés dafa metti.